Waa ñi ngi nii ba tey, ñi ngi fii ci biir ba tey toog na Abdou Baaxe moo xam ne moo yor champion bii nii, xam naa ne jël première place ci fan la ko jëlee?
Waaw, fii ci Tuub, fii ci Mbacke.
Mbacke comme ban catégorie?
Mâle adulte.
Mâle
adulte, mâle yu mag yi.
Mâle yu mag yi.
Mâle yu mag yi.
Yéen nan ngeen di doon, nan leen ngeen di kiiwee di seen dund ak xar yi?
Waaw, ñun moom sunu xar li ñuy lekk simple la. Ñun sunu xar yi ngooñ la ñuy lekk tout le temps, dañ koy am heure bu jeexee ñu defal leen repas beeg mboq mi, sax ngoon lañ koy am, loolu rek la ñu xontee ñun.
Comme ça yéen ngeen comme ça xar yi ñoom benn bu ne dafa am géttu boppam wala yëpp ñoo bokk fu ñu ne?
Non, bu dee xar yu góor yi, kenn ku ne dañuy dugal ci benn box, dugal la trois femelles wala quatre femelles, ñu wéttali la.
Comme ça keneen ku leen ku bëgg ba som mel nii, nan lay xonte?
Ah, ñun suñu xont simple na, yaakaar naa xont yi bari na, mais kenn ku ne ak sa xont. Man ni may xonte it bokkut ak keneen ni muy xonte, keneen ni muy xonte. Kenn ku ne xool lu la neex, lu gën say xar nga xontee ko.
Lan ngay wax ñu xam ne ñu moom mooy ñoo nekk ci xar yi?
Ah, ñi nekk ci xar yi moom, wax dëgg fa Yàlla, dañ leen a gën a découragé rek. Xam ne wax dëgg fa Yàlla liggéey bi métti na, mais xar moom loo ci sonn Yàlla fay la ko. Mi ngi nii tey.
Bii moo tudd na?
Ki mooy Badru.
Badru.
Badru di doomu Rawdu, Rawdu di doomu Xawsu, Xawsu di doomu Forman. Moom ba tey baay ji mi ngi ci biir foire bi, baay ji mi ngi nii.
Baay jaa ngi ci biir.
Après ma jox leen ko.
Waaw, xam naa ne après nee nañ kii baay baa ngi ci biir te fu mu jaar ñu xam ko, xam kan mooy baayam. Kii moom doom ju toll nii moom baay bi nan la nar a toll? Bi ci ñaata poids lay toll?
Am na 150 poids. 150 la am poids. Moom mi ngi ci 21 mois, amagul 200.
Amagul?
Amagul 200, xar bi amagul 200, mi ngi ci 21 mois.
Hauteur am ak yooyu noonu nu muy demee?
Hauteur mi ngi 114.
SS.
164. Mu battre ñaari record.
Poids?
Poids 150.
Kii nga jàpp ne tey ñun boo ko doon jaayee, ñaata nga ko war a jaayee?
Ah, amul prix nag, mais xam naa ne ku ñëw bëgg fii génnee da nga teg si table ji xaalis bu bëree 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 bëri.
Yow sa xel la, yow li ne sa xel la yow wax
Non, dama dul mën a joxe prix nag. Dama dul mën a joxe prix.
Wuy ma sëñ Baaxee ah.
Ba xam nga ne kon lii duy fo.
Bëgg naa laa laaj ay question. Gis nañ foofu daara ja da ngeen di sonn lool ci xar ji, macha Allah. Ba ki nga xamante ni mooy suñu kilifa sëñ Moustapha Mahamadan, buñ koy siyaare si sax da ngay gis ko mu ne ca, nga xam ni kii première bi mu jël tey mérito na ko. Wax dëgg Yàlla, li ñu xam la ñuy seere. Ñu bëggoon a xam première bi ngeen jël ban façon catégorie la, ndax am na catégorie yoo xamante ni dégg naa ko fi yu bari, mais gis naa ni daal kii bi nga xamante ni mooy première moom la war a jël, ndax macha Allah boo demee daara ja da ngay gis ni mu ciy sonne ak kilifa amul jot. Kilifa ku ne xam na ni lu bare bari bari da koy ñàkk jot, waaye gis nañ coono bi mu ciy am. Loo ñuy wax loolu, sëñ Baaxe?
Waaw, catégorie bi ñu jël. Dama si gën a kontaan parce que li tax ma gën si kontaan. Da ngay génn nga dem Dakar, wala nga dem Thiès, wala nga dem Mbour. Ñun la waa Touba amuñu ay maal yu mag. Maal bi ñëw def loo xam ne xar musu ko def. Maal bi 21 mois la, amagul 2 ans. Xar musul concours sans 2 ans, nga ñëw nga dóor say maam ak say baay ci loo xam ne sans ngay dem deuxième tour.
Ndeysaan, ndeysaan.
Seen premier concours musul xar yëpp.
Kon kii nga jàpp ne ñu ñuus nay maam.
Ñuus nay maamam, ñuus nay baayam. Premier concours bi nga ñëkkee nat mu sut xar yëpp autour. Sut xar yëpp LCS.
Ndeysaan, ndeysaan.
Si maal boo xam ne amagul 2 ans.
Non, man bii gileem gu ndaw laa ko tegoon man.
Ah, kii maal la daal, kii maal.
Man bii gileem gu ndaw bi soo ci waree du la yóbbu Thiès.
Ah, mën na nekk de.
Ak kon sama gars yi mi ngi nii, ñoo ngi fii, nee naa leen lu ne fàng kenn du ko jeex. Mi ngi nii, ndaanaan, nee naa la ndaanaan ci kaw ndaan lay naan bu bëree gudd fan, waaye lii nee naa lii ma gis Mbacke Balla.
Sëñ Ba, xam naa ni kontaan nan, dinañ ànd ak léegi ñànku ñu ñëw nga présenté ñu yeneen xar yi nga xamante des na fi, ñu ngi ñëw léegi.
waaw ndax Kii
Waaw, suñu bés ñaay ñëw ñi nga xamante ne ñooy seetaan ñànk Flamand le numéro 2. Xar bi nag moo jël première si foire Mbacke bi.
Waaw, numéro 1.
Waaw, numéro 1 bi moo jël première si foire Mbacke bi. Xar bi nan la tudd gannaaw?
Badru. Badru.
Badulu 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 Badulu, très bien. Badulu moo jël première si foire Mbacke bi.
Waaw.
Yow yaa yore Badulu?
Waaw.
Yaa koy yar?
Waaw, maa koy yar, waaw.
Très bien, Badulu moom. Ah waaw, dinañ sa ay.
Booy bu leen daane, booy instant yi booy mbëkk damay
Dafa leer quoi, dafa leer. Yenn saa nag ku taxaw si kanam mu jékki-jékki mbëkk la de.
Waaw, kon ku taxaw si kanam day mbëkk, xaaral ma taxaw fii léegi Badulu. Waaw, yow yaa koy xont.
Waaw, maa koy xont.
Mais xont métti na.
Ah, métti na mais dara. Métti na mais dara.
Yow fan nga dëkk?
Man Touba.
Touba ci fan?
Forage bi nekk ci yoon Darou Mousty bi.
Ay waay, waa Touba am nañ ndam tey de. Très bien, xool waa Touba, première bi ñëw na Touba.
Incha Allah. Ñëw na Touba.
Ay grand éleveur ngeen.
Waaw.
Da ngeen mën a ñaan waaye nag ñu jàpp Touba yi. Naa Sénégal ñu ñoo bokk lépp. Waa àll beeg yaa xal beeg lépp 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 Sénégal la. Waa rafet na, kontaan nañ.
E na la wan yeneen xar yi, e wan ko yeneen.
Waaw, Badulu.
Wan ko yu ndaw yi.
Waaw.
Xam naa dañuy dugg ma wan leen bàyyi.
Fafaay Badulu. Fafaay Badulu moom xanaa mooy.
Wala xale yi, xale yi.
Xale yi xanaa. Boy.
Moo tey ay doomu gaynde lañ.
Doomu gaynde kama gaynde.
Gaynde doomu Saalum Saalum la.
Fu dëkk ba ak kooku?
Gaynde mi ngi Dakar.
Ah, gaynde Dakar la dëkk.
Mi ngi Dakar, waaw.
Ah, mooy seen papa booy yi.
Waaw, mooy booy yi, waaw.
Ah waaw, très bien. Booy léegi booy yaa leen yàlla bu ñu seen yaay xanaa.
Waaw, bii.
Waaw.
Ñun ñoo ñaa ay seex lañ, kii mooy seen yaay.
Ah, kii mooy seen yaay. Seen yaay daal la tudd?
Seen yaay Aïssa Teranga la tudd.
Aïssa Teranga. Mooy borom Teranga. Aïssa, kaay telal ma bokk. Aïssa, Aïssa, telal ma. Dem bëgg bu bëgg waay bu luwee. Léegi Fafaay Badulu fan la nekk? Waaw, yéen ñi nga xamante ne nag kii nag kii gis na Badulu moo nekk ne. Waaye ñëw nañ fii ki nga xamante ne nag mooy Fafaay Badulu. Fafaay Badulu mi nga xamante ne kii mooy borom. Léegi Fafaay Badulu nan la tudd?
Rawdu.
Rawdu. Ah, yow nag sa tul yi nag da nga kaa organisé de. Badulu, Lawdu. Très bien. Waaw, léegi Fafaay Badulu moom mooy jul Badulu.
Waaw.
Xar bi ñaara at la am?
Xar bi am na 300.
3 at la am. Kii xar bi faala de, du xale de. Ah ouais, moom moo jul bee. Yëpp yaa ko yaloon. Yaa yal yëpp ba fii Bii mos naa jël première.
Maa ngi yëpp ba fii, waaw. Non, bii musul dugg concours la.
Ah, musul dem concours.
Tey jii la waroon a concours, mais biñ ko waree nat dafa nanguwul taxaw, ñu wàcce waat.
Ah, xar bi daa ñàkk fayda. Mooy sa yow sa doom sax taxaw na pour ñu defal ko concours, doo taxaw ñu defal ko concours, day luubere ah.
Waxal naa nga da koy bañ.
Ah, day bañ, day wax wax bu baax. Wax naa nank xar bi da ngay def nank kon ba ma génn kon comme que xar bi daa naqari deleen moom ba ma ndaw. Waaw, beneen bi boobu mooy ban moom. Aca yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ngi continuer di seetaan, ñoo ne fii nga xamante ne gétt gi, ka mooy borom gétt bi sax?
Gétt gi Sëñ Moussa Mbacke mu Sëñ Mahamadan moo ko moom.
Sëñ Moussa Mbacke mu Sëñ Mahamadan. La ilaha illallah, kooku sama sëriñ la.
Sëriñ la.
Très bien, man dama moom ku ma xam, ku xam ñàkk vraiment xam ne waa kër Sëñ Massamba la. Man Sëñ Xaadim Mbacke xasida mooy sama sëriñ. Très bien. Waaw, gétt gi sama gétt la. Waaw, gétt gi nag am ay ñetti champion ñoo ngi fi. Badalu moo ngi fi. Fafay Badalu.
Faydu.
Faydu. Ah, bii. Fii Faydu la. Fafay Badalu ñu tudd moom. Lawdu. Badalu, Lawdu, Faydu. Très bien. Badalu, Lawdu, Feldu. Ñoo ñuy ñëw fi ci gétt gu mag.
Faydu la.
Ah.
Faydu.
Feldu, Feldu.
Faydu.
Faydu.
Waaw, Faydu.
Ñoo bëggoon nañoo xam tur yooyu yan xeetu tur la.
Waaw, très bien.
Tur yooyu moom suñu beggee tànn ci turu arabe yi rek. Ci téere lay jógee, mu tuddee ko xari. Même bergerie bi sax, turu bergerie bi mi ngi jógee ci téere yi. Muy Tanwiru Sudóor. Tanwiru Sudóor boo xoolee benn xas da boo xam Sëñ Bamba ko bind.
Très bien. Ay mulit lañ. Waa Touba ay galmi leen. Yow nga indi fa sa ñetti champion, après nga jël première bi. Ah, léegi très bien. Yow kon ñu ngay ñaanal jàmm bu bëri. Waaw, day wax ne après nga dugg nag fii nga xamante mooy seen bi nga xam mooy Suñu Buzz TV. Wax ak sëñ bi dafa dugg mu ñaaw ñëpp ñaaw ñaaw foloma leen. Jaajëf, rafet na, kontaan nañ bu wér a wér a wér. Jaajëf, na xaalis gën a bëri, xaalis bi gën a bëri. Waaw, amiin waay fii.
Amiin.
Sama yaay bi ma jur dafa liggéeyu jàq, liggéeyu jumaa ji, da si doon jëli ay xeer di yóbbu. Awa Serigne Fallou mooy sama maam, moo bi muy sëy Serigne Fallou, sama yaay la yóbbu comme topp. Sama yaay nekk fi ay at. Sama yaay, Serigne Fallou defal na ko lu nekk, may na ko xaalis, may na ko piis, may na ko lu nekk, te maa nga Dakar. Ñoom Baye Cheikh ñi, ñoom Pape Dieng ñi, ñoom ñëpp xam nañ ci dara. Waaw, kon moo tax su ma
Waaw, kon voilà, léegi nag pour gagner du temps, ndax mi ngi bëgg a guddi. Jamil mi mën naa ni ak neew ne xamanteeg ñun ba ni mu nekk ci foire bi ni ba gagné fi tey, Yàlla ak Pape Dieng la, sama doom. Ndax dafa amoon xar bu ñu bëggoon ci moom, Pape Dieng ànd ak Baye Cheikh Sylla, ñu dem kër Jamil Ndour, muy waaw, muy Madia 2. Mboolem ku nekk Mbàkke ak Touba xamoon nga maal bu ñuy wax Madia 2, moom mi moom ma ko joxoon. Man tam ma jox ko benn doomu idole, mu tudde ko Xulaam. Kon nag foofu la relation yi tàmbalee, mu xaritoog Pape Dieng ak Baye Cheikh Sylla, xamanteeg ñoom ja ñoom kii Jili Diagne, ñoom ak ñoom Massar Mbow, ñoom Talla Ndiaye, ñëpp. Looloo waral mu dem ba xamante ak ñoom. Kon bu jógee fu ñoom Cheikhouna Ndiaye, kon bu jógee Dakar ak fa Dakar nekk, mu ñëw bokk si ci association Alet. Kon moom wane na ni moom fonk na ñii, ñii tamit fonk nañ ko, ndax ñii bu ñu ko fonkutoon du fi yaatu ba fi.
Mu bëggoon nag, dama ko woo téléphone ne ko Seex, mu ne ma ah, ma ne ko man Yàlla def na man dama am production bu rafet rek laay def. Samay doom ku leen gis dañuy am ay macération. Bu dee jigéen day njool, ndigg li day sew, tey suuf gi day baax. Damaa bëgg nag sama doomu jigéen ñi nga xool ko ci bëgg ma may la ko. Li may wax nag il faut que mu firndeel ko. Ayta kaay, Ayta Mbay kaay, kaay. Man barke Serigne Touba Mbacke bu ko bëggee ma may ko ko, yoral ko ko. Sant ma ko lenn lu dul mu yor ndiggam rek. Barke Seera Fall. Waaw, kii sama production la. Kii Sama production la, mayu ma ko kenn, yéenewu ma ko kenn ku dul ki may toppatoon xar yi muy Seex. Kii sama production la, waaw. Kii mooy sama taaw bu jigéen. Xam nga ni kii boo ko xoolee xam ne xel man mën na ma doom, te yéenewu ma ko kenn ku dul Seex. Seex, foo mën a nekk ak loo mën a jàpp, xamal ni kii laa lay may, yaa ma gën a xam ca kanam.
Tàccu leen lii waay. La deuxième place.
Ban catégorie la gagné? Xam nga catégorie la daa bari na.
Deuxième place bi, première place am.
La deuxième place femelle adulte di Pape Mao Dieng.
300 000 francs.
300 000 francs, doomu ndey Modou Lo Yaxar moo ko koy jëlal.
Kon bu sëñ Moustapha Gueye jëlee ndam li, moom Pape Dieng mu topp ci ginnaawam, daa mel ni Pape Dieng moo jël ndam li, sëñ Moustapha topp ci ginnaaw Pape Dieng. Rafet na, kontaan na ci moom Baye Bada, xolam sedd na ci seen diggante, jàpp na ci liggéey bi. Nagu màggal sax bu ko soxlaa ne Pape Dieng yaa ma ci doy. Seen diggante ñu ngi ci ñaan jàmm, Yàlla dàq seytaane, Yàlla def ñu ñëpp ñu nekk fii yàgg leen a jiite. Max waa Karo la, waa Max waa Karo la. Ndeysaan, xale yi dee leen sol t-shirt xar yi ngeen di indi, parce que image yi nga xamante ne moom la ñuy jàkkaarlool muy vidéo yi, dañu koy téye à jamais. Mais xar mi dëkkul foofu, xar mi mi ngi dëkk ci ki nga xamante ne mooy waa Max waa Karo, ñoom ñoo moom xar mi. Waaw, surtout Carlou D, muy surtout Carlou D. La troisième place, enveloppe bi ci surtout Carlou D la. Bu ñu nee Carlou D, seen xel dem ci seen galas Amina. Ah, Carlou D champion boobu nga xamante ne du jeex mukk suñu xol. Voilà, bii mooy bu baax bi. Ndeysaan, ndeysaan, kon bergerie baa ngi noonu. Waaw, bergerie Mahwa, bergerie Mahwa.
Tey ñoo ngi fii ci suñu Buzz TV ci foire bi xam ne moom la ñuy def fii nii ci Mbacke Bawol. Nee naa la jàkk tungu ne du teew ñi nataal, dañ lay bàyyi rek nga jox ñu nataalu xar yi lan la.
Waaw, asalaamaaleykum waa Buzz TV, noonu la wala?
Waaw, Buzz TV.
Suñu Buzz TV, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, kulluhum, bàyyi ma kenn nag. Waaw, ñun ñoo fi représenté waa bergerie Ndam Lo Diouf et frère. Ñoo ngi indi woon suñu maal bi nga xamante ne mooy suñu espoir, mi ngi nii, mu ngi ci 13 mois. Ay ñànku dugal, ñànku su meekul nga dugg, ñànku ñànku moo tax ma sawar ci affaire bi, na su meeku dugg.
Kii day fay, day fay.
Ñànku su meekul nga dugg, su meekul nga dugg.
Day fay.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Waaw, da ngay su meeku nga dugg.
Ñànku, ñànku bëgg.
Ñànku laa bëgg mu dugg.
Léegi en attendant présenté ñu kii bi, ñànku ñu.
Waaw, kii moom mooy monsieur le maire. Waaw, moo leen tuddee monsieur le maire. Daanaka moom wax dëgg Yàlla ma ngi toll ci 13 mois. Wax dëgg Yàlla tri ci wun tamit loo xamante ni daanaka produit boo xamante ni daanaka yaayam def na ko si ñun, ndax yaayam ndaanaan la, te moom mi soo nee ko jàkk xam ne carrément ndaanaan la. Kii ma ngi tudd monsieur le maire la tudd.
Monsieur
Monsieur le maire moo lañ ko tuddee.
Monsieur le maire Touba.
Waaw, si non, si monsieur le maire moom monsieur le maire la rek.
Ñii. Affaire bi fi nga ko takk neex na de.
Waaye gis nga ah.
Ku dikk nga boole ko.
Waaw, ku ñëw daal ñun daal ñu boole la ko moom. Mais daal xam naa ne daal ki fi jox, ki fi def xaalis moom mooy Abdou Mbacke Ndaw.
Abdou Mbacke.
Wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom teral na xar mi lool sax.
Ndeysaan.
Macha Allah, ba tey jii daanaka xar mi su duggee concours ba jël quatrième position, daanaka à cause de Abdou Mbacke Ndaw la.
Kon gars yi xamee ne ñu ngi doon xool bi jël quatrième place wala jël ko, kon bii la.
Waaw, kii daal moom daal moo jël quatrième place espoir yi, mais dañoo gën a nekk xale nag, dafay gën a nekk xale moo tax daanaka mu jël quatrième bi, ndax daanaka moom soo xoolee daanaka ay âge am daanaka moo ci gën a nekk ndaw, 13 mois rek ci la nekk.
Am bii bi damay wax ndax lii nii faw ñànku sama xarit bi ñëw présenté bi.
Waaw, ba léegi tam mën nañ dem. Kii moom, waaw, kooku mu ngi tudd Bébé Khady. Waaw, kii mu ngi tudd Bébé Khady. Waaw, kii sama benn xarit boo xamante ne daanaka sama doomu ndey la, Moustapha Diouf. Waaw, du nekk doomu Mbaye Diouf, daanaka benn soxnaam daanaka moo lañ ko tuddee. Macha Allah, moom tamit gars yi def nañ ci xaalis bu bëri, wax dëgg Yàlla.
Def nañ ci xaalis bu weex tàll. Instant yi ma ngi ci 7 mois.
Ci seen Moo comme ban tur, comme ban raasu xar?
Ma ngi ci 7 mois, waaw, ma ngi ci. Kii nii, kii moom sama magistrat bi la. Sama magistrat bi la, waaw. Ba pare tamit dafa laal tamit ci dafa laal tamit ci Carlou D.
Saa Ñànk mu yeggale.
Waaw, dafa laal tamit ci Carlou D.
Kay ku doon laajte Faali Ngoye ñànku kaay waa kaay kaay yow kaay rek kaay yow wii la lii du la laal kaay.
Xar bi du ma ko ñànk dugal.
Kay wuy ma ana ki doon laajte Faali.
Waaw, très bien. Ma ñëw fi nag booy xar maa ngay mal waay xar mi nañ foonaate nii.
Xar ah xar mi est-ce que nekkoon da laa xaw a xar mi daa mel dafa bokk soppe yi de.
Xar mi daa caga de. Xar mi caga la rek mooy foon.
Ñànk doy rek lay seetaan de, barki Seexul Xadim. Waaw. Xanaa gisoo seen télé bi nii ñii seetaan télé.
Xay ay seetaan télé di seetaan ay mi koy di seetaan ñànku deux. Waaw, mooy wax na kii moom mooy champion bi nga xamante ne nag moom galmi la.
Waaw, am la waaye télé kay moo mos a.
Moom instant yi xar yi daanaka ñu ngi jugee Mbàkke lañ jugee, ñu ngi jugee Gaawaan.
Waaw, Mbàkke lay jugee.
Waaw, Mbàkke fi
Ah bon, ko yow Mbàkke nga dëkk.
Waaw, Mbàkke, waaw, Mbàkke fi laa dëkk, waaw.
Nga nekk si Mbàkke?
Man maa ngi dëkk Mbàkke Xewar, maa ngi tudd Mbaye Kebe.
Waaw, Mbàkke Xewar, Mbaye Kebe.
Waaw, Mbaye Kebe laa tudd, maa ngi tudd Mbàkke Xewar.
Yow sa xar bi jël.
Kooku moo jël quatrième.
Ci concours bi nga xamee sëñ Moustapha ci la bokkoon, boobu la jël quatrième.
Non, kii moo bokk ci catégorie mâle espoir yi. Kii ma ngi nekk fokk ñaar. Xale bu ndaw la, ma ngi ci 13 mois yi mu duggandoo yëpp moo ci gën a nekk xale.
Très bien
Moom fi mu toll boo ma ko doon jaay ñaata ma koy jaay?
Ah. Kii de 10 million sax génnewu ko.
Kon de bay xaaral ma condamné waat.
10 million sax génnewu ko.
Xaaral ma condamné waat.
Kee dañ cee bëgg liggéey ba ci kanam, amaguñ sax doomam tëbagu fi tëb boo xamante ni tax na ñu mën koo jox.
Waaw, booy bi day bëggee, waaw, xam nga bëggee de, waaw, li nga def.
Xam du xar mi moom du mbëkkee.
Booy, waay li nga def waay.
Léegi nañu présenté waat yeneen xar yi ñànk mu gaaw.
Princesse Fatou.
Princesse Fatou.
Waaw, kii mooy Princesse Fatou, turandoo ma ngi noonu toog ci ginnaaw.
Séeri Fatou.
Waaw, non, princesse.
Mooy lan?
Princesse mooy roi rek, mooy reine rek, mooy princesse, mooy koo xamante ni buur la.
Ñun ay comédien lañ.
Waaw, koo xamante ni buur la rek daanaka.
Léegi nañu kii mooy
moo lañ ko tuddee, moo nekk noonu borom kol gu noir googu.
Ah.
Kooku mooy princesse Fatou ah.
Kii sa soxna la.
Waaw, sama soxna la, waaw.
Maa yaakaar ne célibataire nga may ko ñànku sax.
Waaw, yow kilifa nga, yow jàmbaar nga. Moo ma ñi koy seetaan nga xam ne xale bu ndaw la, may mu indi soxnaam ñëw fii yor xalam tuddee ko soxnaam. Kii ku ko xool xam ne avenir la mu ngi si kanamam. Kon nañ jàppale doomi Bawol ñi, ay doomi Mbàkke Bawol lañ nangoo sonn ñëw ci foire bi doon ay jàmbaar yoo nga xamante ne ñu ngi liggéey daa seen doole.
Yaa moom yee, yaa moom yee.
Waaw.
Kon nañ fa dugg ndax te kii temps bi.
Waaw, kon ñu jàll ci deuxième box bi. Waaw.
Très bien, masala.
Moom moo taxaw troisième position. Moom mooy King Baba Mal Espoir ah.
Mooy Médaille bi.
Waaw, médaille bi ma ngi trophée bi.
Troisième moom day gagné xaalis wala?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla gagné na xaalis, jox nañ ko xaalis bëri.
Ah, man na 500 000.
Ah, su ko matul tamit jege na ko de, wax dëgg Yàlla. Su ko matul tamit jege na.
Kon ñaan
Ay man ma wala yàlla xal de.
50 000.
Waaw, wu dama benn xal ma yàlla appelé.
Waaw, yow koy nañ fasante kóol rek. Incha Allah rabbi doo ko rëcc.
Waaw.
Incha Allah, très bien.
Bëgg nañ nga wax ñu sa ñaari numéro. Sa ñaari numéro yoo xam ne ku la bëgg a jot pour mën laa jot.
Waaw, numéro yi tey jii su fekkee da nga ko bëgg a jot, daanaka moo leen def nii ci base bi. Moom mooy numéro.
Këru ko wala këru woo ko nga wax mu
Ankay da ngay def 76 284 75 85.
Waaw, jël nañ ko sax.
Beneen numéro bi nga jël 77 745 15 22. Waaw, kii nag mi ngi nekk sama mag. Dañ cee def xaalis bu weex tàll moom tamit. Un mois la amagul ci ñun. Mais rëccuwul luñ ko doon jëndee, ay millions lañ ci def.
Naa
Mi ngi jógee ba Dakar, Tivaouane Peulh.
Waaw, fële la dëkk la jóge.
Toolu Ablaye Wade bi ma gis sa kii bi nag moom foofu da ngeen faa nekk.
Waaw, foofu lañ nekk, xar mi foofu la nekk. Mooy toolu Ablaye Wade, Tivaouane Peulh foofu la nekk.
Ah, Dakar.
Waaw, Dakar foofu la nekk.
Mais lu tax yéen waa Dakar da ngeen a mënta xontu wala lu tax waa Touba di leen gagné?
Non, soo gisee ñun ñu jugee Dakar paasal xar yi ñëw fi ñu fay xaalis bu weex tàll. Mu nekk bergerie Naaru Serigne Fallou, koo xamul dégg nga ko, télé yëpp xam nañ ko.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne ñun am yaakaar te xamante ni carrément su ñëwee dinañ am position baax, ndax moom xar mi soo nee ko jàkk mañ ci 14 mois. Te ma ñu am hauteur 108 108, xar mu ko am hauteur nga xamante ni yaa ngi sa 14 mois, loolu yombul ci foire bi, te ma ngi koy doog a battre daal di battre ko LCS ma ngi am 150. Kon xam nga ne kon loolu duy caaxaan. Nekk ci 14 mois. Ñuy waaj nag foiru Dakar bi. Tëngéej ku ñu fekk rek incha Allah rabi dinañ ko battre ba ñëpp xam ne battre nañ ko.
Amul problème.
Fii moom ñu ngi ñaanal.
Léegi ba bëggoon nañ nga defal ñu benn jàngat ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Mahamadan mi jël première.
Waaw.
Ban jàngat ngay def ci xaram?
Suñu Moustapha Mahamadan, macha Allah, kooku champion la. Te élevage sax fayeegu ko, ndax lu nekk da koo def ci élevage.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ne kon élevage bis bu ko fayee dina am lu raw loolu. Ndax xam naa ne xar yi coo ci defee ay millions millions dina la fekk si. Te yaakaar naa ne tamit xar yi, yaakaar naa ne daanaka ñoo yor suñu dund. Ñun ñooy ngénd suñu njaboot yi, ñooy takk sëy yi.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ne xar yi lu nekk defal nañu ko.
Waaw, ci sëy boobu yow sa jabar moo nekk nii. Princesse la princesse taxawal fii, princesse day lay daw.
Waaw, waaw, princesse moo ngi nii. Kii tur bi?
Mbay. Mbay Kebe, waaw.
Mbay Kebe nga xamante mu indi soxnaam. Princesse tuddee na ko xal bu rafet nag. Daa xool xal bu gën a rafet ci xal yi bu tuddee ko jabaram. Kii nab la jabar ji de. Kii yow.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom lañ ko woon moom, wax dëgg Yàlla moom.
Yow princesse lay wax ko borom kër yow.
Est-ce que du daa fiir ñànku moo tax mu ñëw?
Ñaa jaamu rek ñaa.
Est-ce que du daa fiir? Xale yi Mbàkke may ko benn xale Mbàkke.
Waa kii kay waaw, saa si boobu rek mu may xeelu mu ngi ñàkku mi te mu may sama jëkkër ji gel bu rafet. Kay may dafa kay may xale bu rafet de.
Non, non, bàyyi ñu yem ci moom rek.
Ah, nga yem si moom. Waaw, kon Yàlla gën a rafetal diggante bi. Waaw, doole leen sutura, sëy bi gën a neex. Way ñaa njaboot bi barkeel. Waaw, xale yi tamit jëm sa kaw sa kanam. Très bien.
Ngeen ñaanal ñu rek suñu demee foire Tëngéej bi ñu baatare foofu.
Foire Tëngéej da ngay jël foofu premier.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, maa ñàkk faramaale maa ko wax. Jaajëf kon ca kaw ca kanam.
Ma amee rek yow nga noppal muy jàmbaar lool waaw.
Waaw, damay dëggal li Aziz wax. Man yaay bi mooy cérémonie officielle bi ànd ak moom ba ñëw daal di kii mu daal may kolos moom muuma daal di joxoñ yaayam, daal di may joxoñ man, daal di ne yaayam kii sama baay la, barke Serigne Touba. Yaayam daal ni ma nii joxoñ yaayam ni ma kii sama yaay la. Muy jour cérémonie officielle bi, billaay ay 2 heures 3 heures. Loolu moom def na ko. Yaayam ni lu mu am man la koy jox. Li Aziz wax nii moom lay dëggal. Yaayam nee na lu mu am, nee na même bu koor gi masaane ñëw, yaayam moo wax de, bu koor gi ñëwee day dugg ci dëkk bi di lijjanti, mais balaa wàcc dana yóbbaale kilo suukar, yóbbu tàndarma, yóbbaale dara dem jox ko yaayam ba weeru koor dee. Nee na saa weeru koor dee ndogul yaayam moom muuma moo koy def. Kon nag vraiment lii rafet na. Kon maa ngi sant tamit mbooloo mi fi daje, di sant Alet bu baax, di sant mboolem ñu fi ñëw, lii rafet na.
Ndeysaan mu maa ngi
Ah, ndeysaan moo mi koo xam ne borom baax la. Très bien. Waaw, yow moo dama laa bëgg.
Ab yarkatu xar la, ku baax la, ku bëgg yaayam la.
Jàmbaar la kii moo ndeysaan ku moo jàmbaar dëgg la, ku bëgg yaayam la. Kii day yal ay xal. Nga koy gis nii Yàlla defal na ko teraanga ba wala di taxawaalu ñaawu xaalis, day yal ay xal yu rafet. Ey ñu indi ko si fuwaalu Mbàkke Bawol bi nga xamante ne ñànk Flamale ñëw na fi tey, ku nekk xamee ñëpp kontaan nañ. Yaaya muuma très bien. Waaw, yaa boy, yaa boy, naka mu yaa si jàmm?
Dina bëgg rek, bëgg la rek.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Touba.
Ndeysaan, mais bi dama bëgg.
Wallaay dama ko balaa bëgg. Balaa bëgg rek te Yàlla tax. Barke Sëñ Touba. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Barke Sëñ Fallou.
Jaayam.
Ñu ngi lay ziare bu baax, ñu ngi ak Jaañ mi nga xamante ni ku ko xam-xam ko ci li nga xamante ni moo ñu fi indi wàllu éleveur, di koo xamante ni fu éleveur am rek dem na fa, di ku baax tamit. Jaañ, nuyu nañ la bu wér a wér.
Waaw, kilifa yi ñu lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu waaw, sunu Buzz TV la.
Sunu Buzz TV.
Waaw, sunu Buzz TV. Tey nag li ñu fi indi mooy bëggoon nga leeral ñu li fi amoon si ñetti fan yi yëpp, bu nga juumul nga wax ñu sa jàngat.
Waaw, ñu leen siyaar bu baax. Fii mën na ne foire moo fi amoon, 14e édition Alet. Parce que une semaine la doon diire quoi.
Ah.
Suba la xar yi génn.
une semaine Ah.
Muy salon boo xam ne wax dëgg Yàlla waa Alet ñoo ko doon wootee.
Ah.
Di woo nekkoon ci. Nekk association boo xam ne association bu mag la.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Éleveurs yëpp jóge fépp Sénégal. Touba, Mbour, Thiès, fépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu nekk fête bu mag boo xam ne Sénégal yi yëpp wax dëgg Yàlla kontaan, surtout waa Mbacké, waa Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Bëggoon nañoo nga tënkal ñu maam catégorie yi. Xam nañ ne am na boo xam ne sëñ Moustapha Mahamadan moo jël première. Bëgg nañoo tàmbalee foofu. Nga jox ñu jàngat, nga limal ñu ñi nga xam ne jël nañ fi vainqueur.
Waaw, catégorie bi añal amoon na. Muy mbote yu ndaw yi añoo amoon na.
Añoo.
Muy mbote yu góor yi nga xam ne fokk gun.
Waaw.
Amoon na espoir femelle.
Waaw.
Mooy femelle yi nga xam ne ak gun ci ay tëng lañ mën nañ.
Waaw.
Amoon na tamit mâle espoir.
Waaw.
Amoon na femelle adulte ak mâle adulte.
Waaw.
Muy nekkoon ñetti catégorie yoo xam ne bokkul.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu. Bu dee mâle adulte, mâle bu mag bi nga xam tey moo indi woon coow li nga xam daanaka moom nit ñi ëpp ñu si si Mahmoudane moo ko gagné.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom mi nga xam ne moom it Touba la dëkk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu dee ci añal yi tamit mi noonu, da nga dul jàpp ndax dañoo bëri, da nga dul xam ku nekk.
Comprendre nañ bu baax.
Mais waa Touba séddu nañ ci. Waa Dakar séddu nañ ci, waa Mbour séddu nañ ci, waa Thiès séddu nañ ci.
Comprendre nañ.
Ndax ay catégorie yu bëri bëri yoon ndaw la. Waaw, noonu la demoon.
Yow est-ce que jotoon nga fee indi sa kii?
Waaw, man jotoon naa dugal, mais damaa bokk ñi nga xam ne qualifié wuñu woon.
Ah, ndeysaan.
Dugaloon naa añal, dugal añoo, dugal naa mâle adulte tamit.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaanal bu déwénee rek nga ñëw indi fi xar bu macha Allah. Ba jël première, incha Allah. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax.
Waaw.
Kontaan nañ bu wér a wér a wér. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, Sunu Buzz TV.
Sunu Buzz TV.
Kontaan nañ.
Waaw, na dem ba sut ci
seen yi, amul benn problème.
Waaw, gën a dem ci kaw, gën a yàgg, gën a baax.
Amiin, amiin waay, amiin waay, da ngaa baax rek ndeysaan.
Ak ñang.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi gis ay tëgg yu rafet. Tëgg yi mën nga ñu
Yëkkati ko, yëkkati ko.
Waaw.
Yëkkatil micro yi, waaw.
Ngay gis tëng bi, doomu Balaak la. Balaak doomu Ramadan la. Ndax Balaak yaay ji maa ko jëndaloon sëñ bi si jaw teraanga. Mu diis, ma téye ko sama kër ba mu jur ay seex, mu jur Balaak ak seexam, mu doog a continuer, doog a ñëw Touba. Mais Balaak daa tëb doomu Ramadan bi nga xamante ne yaayam doomu Maysa Wade la, mu jur kii. Moo tax kii, macha Allah, boobu soo xoolee bopp bu damm bi ak macération yi ba pare xale la. Voilà, donc ak corne, donc moom Ramadan la ak teraanga. Voilà. Waaw, jeune mâle bi am na femelle bu weex bi ma la doon wax sànq si première box bi. Donc femelle boobu noonu moom la mâle bi mu nekkal tëb, mu nekk Selebayoon, mu jur jeune mâle bii nii. Voilà, donc tey sànq maa ngi lay expliquer naan la Selebayoon bu tëbee ay doomu Ramadan lan la war a def. Donc moom doomu Ramadan la tëb, mu jur kii, te kii xale la, mi ngi si 5 mois. Voilà. Waaw, tëng tête nuit boobu, xam nga sànq maa ngi la naan doomu, maa ngi naan Selebayoon, maa ngi naan Selebayoon taawam. Sànq maa ngi la naan Selebayoon taawam mu ngi ko jur ak yaayu Ramadan, ndax yaayu Ramadan la tëb, mu jur añel bii nii. Añel bi tey, mais soo ko xoolee da ngay gis ne comme yaayu Ramadan doomu Nations Unies la, da ngay gis ne indiwaat na LCS bi, dëggu na. Voilà, ba pare hauteur bi dëggu na, ba pare xale la. Donc Selebayoon kii la taawloo. Waaw.
Macha Allah. Beneen box. Beneen jeune mâle wala espoir.
Waaw, mun nañ jéggi foofu nga xool ko. Lépp si liggéey bergerie Touba Ndiamé la.
Ak Cheikh Mbacke.
Waaw, gis nga. Teel kiiwal maal bi, raay ko. Non, mun nga taxaw noonu rek, moom mu jël ko. Waaw, Xaadim.
Ñu gis fi espoir bu doy waar, xaw ma jeune mâle.
Espoir, waaw.
Espoir. Corne yi na dégagé. Côté bi ñëw na, LCS bi, hauteur bi. Ba léegi bergerie Touba ñoom rek, Cheikh Mbacke Lo ak coach Nas, kii mooy kan Nas, ak ban âge la ak kan moo ko?
Waa kii, xam nga croisement bii nii dafa am solo, ndax boo xoolee ko moom doomu Ramadan la, mais nduroowul ak Ramadan. Moom tey boo xoolee yaay ji surtout Gandhi la. Nu ngi koy gisee nii day doog a génn âge jeune mâle, ndax mi ngi am 14 mois di dugg ci 15 mois am. Voilà, donc moom nag dafa ñëw dafa tàng quoi, comme nekkul woon ak femelle yi moo tax nanguwul yem. Mais boo xoolee nekk na xar boo xamante ne nii bergerie bi dina compter ci moom ndax croisement bi, ndax am naa yaakaar ni dina. Exactement, ndax tey moom dafa nekk ak ay maal yoo xamante ne mun na liggéey ak ñoom, ndax mun na liggéey ak Selebayoon, te aussi doomu Ramadan la, mais nduruwul Ramadan ndax Gandhi bi mu laal. Waaw, ba exactement. Tey boo xoolee Ramadan dafa indi mëninam, Gandhi indi mëninam. Ramadan daa indi kees gi, indi bàgg bi, Gandhi indi tànk yu jub yi, ossature bi, ba pare indi corne yi ak taar bi. Donc moom am nañ si moom yaakaar daal, voilà.
Léegi muy xar bu doy waar. Ñu gis fi ay jabaram yoo xam ne bu ñu leen boolee bañ croisé, yaakaar naa élevage dina defaat beneen bomb, ay yeneen Ramadan dina génn. Ñetti tëng wala ñetti espoir.
Non, ñoom ñi ngay gis sax ay tëng lañ, ndax maa ngi lay wan sànq jeune mâle bu weex boobu noonu. Jeune mâle bu weex boobu moom mooy rakku kii nii. Donc jeune mâle moom mooy rakku kii, te kii tëng la. Femelle bu weex bee ngay gis, kooku doomu Ramadan la moom tamit. Kee Dame Fall bu Thiès moom moo ñu ko jox. Waaw, moom surtout Maysa Wade la. Voilà, donc lii daal moom la bergerie Touba Ndiamé exposé. Voilà, 14e édition. Te am naa yaakaar ni Bu déwénee sax fekk ñu nekk ay âge espoir si lay dàq, incha Allahu rabbi.
Nas, pour nga coacher nit, nan lay def ba nga coacher ko yow?
Waaw, xam nga affaire yi moom lépp loo gis rek relation la, ndax Cheikh Mbacke Lo, xam nga Nas moom, man li ma lay wax rek, sans frontière moom laay, moom sans frontière moom laay dund. Moo tax suñ borom may na ma éleveurs yëpp am naa ak ñoom connaissance. Donc du ma dem kër nit ba taw ko ne ko maa ngi ñëw sa kër, xam nga. Moo tax daal nañuy dox jàmm rek, di wax si jàmm, xam nga. Pour Nas coacher la nag moom, loolu amul benn problème. Nas ku ko message dina la tontu. Donc rëyul te xam-xam bu ñu am si càmm gi pour éleveurs yi la daal, ñi partagé ko ak ñëpp sans frontière.
Bas, bergerie Touba Ñomre fan la nekk ak numéro téléphone ak adresse?
Waaw, bergerie Touba Ñomre, bergerie Touba Ñomre mi ngi nekk Touba Héliport, taxaloog kër Abdoulaye Wade bi. Voilà, donc numéro bi mun nga ko jël si base bi, voilà, 77 659 62 76. Voilà, di leen jaajëfal yéen waa ak yi waa Yaatal Élevage yëpp, ngeen nekk ngeen am jàmm baax a baax.
Ak bergerie Touba Ñomre, Nas, lan nga wax ci ñoom?
Waaw, di la wax Xaadim, xam nga Yaatal Élevage dama koy suivre, dama koy suivre TikTok, dama koy suivre YouTube. Xam man su ma la, mais su ma gisee nit di ba ngeen li ngeen def nii dafa am solo, ndax tey yéen yéenay wane xar yi, saa yéen xar yi duñ feeñ. Tey éleveur mun na nekk këram di yar te ku nekk Europe du gis ay xaram, mais yow yaay ñëw génne lu nekk si xar yi wane ko ba nit ñi gis ko. Xam nga nit jaay na xar te gisantewul ak ko ko jënd. Kon loolu yéen a koy doxal. Te lii nekkul tey melu nga xamante ni da ngeen koy def pour yàq lépp, da ngeen koy def pour defar doxal élevage. Donc di leen ñaanal mu dem ba nekk télé boo xamante ne si élevage rek lay dox. Waaw, te suñu borom mun na ko, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Xaalis jaayeen jëf.
Fonk naa Nas, gërëm naa Nas, ndax bergerie boo fi gis mu dem, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, loxoom Nas nga ca biir. Bergerie Kayor, bergerie waa Serigne Salif Samir Yunus, bergerie Touba Ñomre Cheikh Mbacke Lo ak yeneen ak yeneen, te mosoo dégg Nas sama def lii wala Nas sama wax lii. Ak Yaatal Élevage TV, ca kaw ca kanam, jaajëf.
Waay, jëlal micro bi. Dama bëgg nga tënkal ma li fi amoon rek. Bu yaa kii woon affaire yi, ah. Waaw, ñànku moo ma boole yow léegi day jëmal action la. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, seex bi. Ñu gis fan yii yëpp lu am solo amoon na si diggante Touba ak Mbacké. Ñu bëggoon nga tënkal ñu rek li nga xamante ne amoon na fi.
Waaw, dañ leen doon présenté sujet yi rek, sujet yu nga xamante ne moom la bergerie Touba Ñomre di liggéey. Voilà, comme bergerie Touba Ñomre moom si qualité rek lay dox, te vraiment ñëw na exposé ay xar yu rafet yi nga xamante ne bergerie bi moom moo leen produire, liggéey leen. Donc champion Ramadan nekkoon fi, mu joxe woon ko Thiès, dugalaat yeneen i mal, fas yéene liggéey pour améliorer élevage laadum bi quoi. Donc boo gisee lu mu exposé nga xam ni macha Allah liggéey bi jaar na yoon. Voilà, tey loolu lañ leen indiloon, te xam naa ne incha Allah rabi déwénay daal.
Ñu bëggoon a xam catégorie yi nga xamante amoon na fi, kan ak kan moo jël paie, ndax dégg nañ bi gën a mag ki nga xamante mooy sëñ Moustapha Mahamadan moo ko jël. Ñu bëggoon nga indil ñu foofu ay leeral.
Waaw, catégorie mâle adulte, sëñ Moustapha Mbacke moom moo jël première.
Ndeysaan.
Deuxième mâle adulte, Pam Ndaw bu Thiès moo jël deuxième.
Waaw.
Troisième mâle adulte, Mor Nia Touba moom moo jël troisième. Donc si catégorie femelle adulte yi tamit, première bi sëñ Moustapha Gueye la bu Kër Massar. Deuxième bi nekk Pape Dieng, mooy Baye Bada Dieng. Moom moo jël deuxième. Troisième bi nekk Moustapha Diallo Dakar. Voilà, donc si catégorie adulte yi ñooñu ñoom ñoo classé si trois premiers yi.
Bëggoon nañoo xam tax li tax ngeen organiser ko, ndax réussite am ngeen ko ci daal, ndax am ngeen réussite ci li taxoon ngeen organiser ko?
Waaw, xam nga man daanaka Dakar laa dëkk, mais mun naa ne tamit Touba laa dëkk, ndax foire Touba yëpp maa ngi doon fekkee, ndax saa bu ma ñëwee damay assister.
Waaw, ndeysaan.
Ku mës a ñëw foire Touba.
Ndeysaan.
Ak organisation bi nga fa daan fekk ak foire bii nii, da ngay xam ne Touba wax dëgg Yàlla teg nañ ay jéego.
Ndeysaan.
Bu njëkk da nga daan ñëw foire Touba, da nga naan foire bi tàng na wala box yi xat na, espace concours bi xat, mais fii macha Allah yaatu na. Musuma gis foire bu ñu organisé nii couloir yi yaatoo nii. Xam nga, donc yaatu na, nit ñi dañuy rombante def visite te kenn du laal sa morom. Xam nga, ba xar yi tamit rafet nañ vraiment. Touba daal Pour man musul foire bu réussir nii.
Waaw, ñu ngi nii ba tey ci beneen gétt, géttu Sëñ Modou. Kii Sëñ Modou, kii mooy kan? Bii ban?
Waaw, ñu ngi ziar bu baax. Kii bergerie Mame Fallou la.
Bergerie Mame Fallou.
Waaw, Daara Jolof lañ nekk, waaw.
Daara Jolof. Tey nga dikkoon ci biir foire bi xam ne moo xew Mbàkke tey, bi nga dikkee ak yan façon xar nga?
Waaw, indi naa fi ñetti femelle ak benn mâle. Mâle boo xam ne nii doomu Biddew bu Fàq la, te Biddew bu Fàq moo doomu magistrat la. Waaw, te Biddew bu Fàq ba moo rawoon foire tubaab bi weesu daal.
Mu jëloon final bi jàll.
Bii jàll, waaw.
Tey jii bi ñuy jàkkaarloo nii, nu mu tudd?
Kii mooy Abo Fall, moom ci 2 ans et demi yooyu.
Abo Fall.
Abo Fall, waaw.
Toll ci ñaata at?
Am na 2 at ak genn wàll.
2 at ak genn wàll.
Genn wàll, waaw.
Ah, tey bi nga dikkee ci foire Mbàkke bi, nan la la def tey?
Waaw, gis nañ fi satisfaction. Waaw, gis nañ fi liggéey bu extraordinaire. Ku fi ñëw rek da nga fi jàng lu bëri, da nga xam ne élevage moo ngi dox, gars yi ñu ngi macha Allah daal.
Comme ça tey jii nii yow yan façon xontu ngay xont?
Waaw, xont dañuy def mélange, dañuy def super laadum, dañuy def Mali, dañuy def basi, dañuy def ñebe ak mburu daal, moom la ñuy mélange.
Xar mi nu mu tudd, turam?
Abo Fall.
Abo Fall, comme race laadum bali bali ban la ci?
Moom bi laadum la.
Laadum.
Laadum pur sang, waaw.
Laadum pur sang.
Waaw.
Waaw, kon ba tey nag ñu ngi fii ci gétt gi, dañuy wër rek li ngeen gis.
Yow wuy ma. Bëggoon nañoo xam tamit. Gis nañ ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Mahamadan moo jël première. Yow ban lan nga jël ci foire bi tey? Démb ak tey.
Biñ ñëwee dañuy ñëw, xam nga élevage maam daa am ñaari façon yoo fi ñëwee.
Waaw.
Day ñëw ngir compétir. Ñu ñëw ngir exposer. Ngir wane seen production. Waaw, ñu ne biñ ñëwee dañoo ñëw wane seen production, parce que boo gisee ni exposé. Indi ñu xar yoo xam ne pour.
Mais yéen compétir leen?
Non, compétir, exposé. Parce que compétition ñaari am. Maal bi nga xam ne dañoo bëgg bës, kenn xamu ko. Nga compétir ngir ëllëg ay doomam jar. Waaye maal boo xam ne kii par exemple ay doomam yëpp jar na, benn doom laa dese. Kon jëratul ma ko dugal à foire.
Waaw.
Parce que am na bës ba pare.
Comprendre na yow.
Gars yi xam nañ ko pare daal.
Mais looy wax sëñ Moustapha ak ban jàngat ngay am ci moom ci ay xaram? Ndax kenn ku ne xam na ni kat ki nga xam ne mooy numéro 1. War nga koo roy ngir ëllëg, même bu dee da nga war ngaa dugal, nga dugal loo xamante dina méngóog yëfam. La ban jàngat nga ñuy defal sëñ Moustapha Mahamadan?
Moustapha idole la.
Ndeysaan, ndeysaan.
La mu doon ku baax, ku yaatu. Tey jii waxe këram la yendu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fa laa julee tàkkusaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu doon koo xam ne nii modèle boo xam ne dañ koy copier, parce que dafa bëgg xar pare nangu see sonn.
Ndeysaan.
Ba pare mën a téye. Xam nga xar ki la gën a man mooy ki mooy téye xar boo xam ne maama maamaate bam juddoo ci moom. Kon kooku idole la boo xam ne éleveurs yëpp war nañ ci mën a copier, te pare waxam bëriwul.
Ndeysaan.
Waaw, kon kooku idole la daal.
Yow Touba nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Daara Jolof.
Daara Jolof. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñoo gën a bég.
Jërëjëf.
Jërëjëf, si kanam.
Ñu ngi fii ci xam ne foire bi mi ñuy def Mbàkke Bawol fii ci raay bi, ñu ngi fii nii jàkkaarloo fi ko xam ne éleveurs yi, nee naa la Serigne Abdou Khadir Mbacke Balla Aïssa tey jii nii moom lañ jàkkaarloo. Xam ngeen ne boo leen gisee lii ci gétt gi, ngeen xam ne Mbacke Balla toogul rek, mais xar yi tamit mi ngi dundal boppam, waaye mi ngi dundal xar yi. Waaye te xam ne nag xar yi moom ci ñun lañ bokk, ndax ku lay lu lay joxe teraanga war nga koo fonk. Kon ba tax Mbacke Balla ñu ngi lay gannaaw bañ la nuyoo, ziare la bu baax baax, ni lay bàyyi nga nuyu ñu après ñu dugg ci waxtaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa sunu Buzz yëpp, di rafetlu bu baax seen teewaay ci suñu foire internationale bi nga xam ne organisé nañ ko fii au niveau de Mbacké. Di leen présenter ñaari box yi laa indi, bii ak bii. Waaw, bergerie bi aussi mooy bergerie Touba Darou Karim, kër sëñ Massamba. Waaw, numéro bi di 77 420 04 51. Waaw, ñuy def nag élevage laadum, waaw, de qualité exceptionnelle. Waaw, vraiment depuis ay années. Waaw, donc tey moo tax suñu teewaay ñu ñëw exposé fi suñuy produit. Dëgg Yàlla ñu bëri aussi tamit apprécier ko.
Mbacke Balla, tey mën nañoo xam comme ça yan façon xar nga indi tey, fan tur yeeg nu ñu leen tuddee ak yooyu noonu?
Waaw, man nag giir yi may liggéeyee yu ci bëri sax mooy giir yi nga xam ne ñoo gën a bëri Dakar. Waaw, yooyu laay liggéeyee, ay giiru Subeyru, surtout ay yor naa ay sëtu Forman, am naa si Galactique, Teranga. Donc yooyu laa gën di liggéeyee, ndax lépp du mën a ñëw, mais dañ ciy jël quelque rek ñëw exposé ko, waaw.
Ndeysaan, bii nii ñuy jàkkaarloo nu mu tudd?
Waaw, kii mooy Soxna Sali.
Soxna Sali.
Waaw, moom daanaka mën naa ne xar yi ma indi nii yëpp menn moom mii laa si jënd. Moom mii nag daanaka kum fi jurul tamit moo jur sa yaay wala sa papa, daanaka moom mooy ndeyu gétt gi.
Kon daal mën nañoo ni moom comme ça lu fi gétt te nekk fi rek ci moom la jaar.
Macha Allah, ci moom la jaar, moom la jaar. Moom bi muy nekk tëng laa ko jënd. Moom nag benn femelle bu siiw bu amoon daraja buñ daan wax ñilaan, moom moo ko jur, bu sëñ Mourtala Alaaji Baara. Waaw.
Waaw, Mbacke Balla, gisaan nañ beneen ci ginnaaw, mooy bii bu weex bi am yu ñuul ci digg bi.
Waaw, boobu doomu Galactique ak doomu Subeeru lañ boole, muy Baye Waly, mu jur papa, mais moom Sali moom mooy yaayam, mi ngi si 15 mois. Waaw, vraiment nekk xar bu yaakaaru nag, xar bu nekk xale, mais am na avenir bu rëy rëy rëy.
Bi ñuy gis nii suñ ginnaaw nag, bii bi nga xam ne moom moo tedd nii suñ ginnaaw.
Waaw, box bi aussi tamit mooy production, parce que xar yi aussi tamit sooy indi da ngaa war di indaal li ñuy jur, nit ñi di ko gis. Donc yii nii ñoom laa mujjee feral, ñu nekk ay mbote. Kii mi ngi si 8 mois, mu ngi avancé ba nee wan.
Kon bii nii ci mi 8 mois lay toll.
Waa, kii mi ngi si 8 mois. Donc
Sama waa ji na ma ko jëlal, mu gën koo lii ma xool 8 mois yi.
Waaw, bii mi ngi si 8 mois. Kii sëtu Teranga la. Waaw, papaam laa jëndoon, mu nekkoon sëtu Teranga, mais dafa teel a daanu nag. Bii rek la fi jur. Waaw, mais moom vraiment wane na lu am yaakaar, parce que moo li mu wane moo mën sax baay bi. Waaw, mu ngi si toll si ay 8 mois et demi rek, mais xar bu yaakaar la. Yii aussi tamit ñoom aussi ay xale la, ñoom ñi ñëpp ñu ngi si 6 mois.
Yëpp ay 6 mois lay.
Waaw, ay 6 mois ak jeune mâle bi. Waaw, ñoom aussi moom la ñu am.
Tey jii nii lan ngay wax suñu Buzz TV?
Waaw, maa dama leen di suivre lu bari. Chaîne bu ma abonné la sax, boo xam ne presque information yu ngeen génnee rek ci côté yëpp dama koy teewlu, politique, te li ngeen di liggéeyee dafa baax. Di def diversité. Waaw, di wan am na chaîne yoo xam dañuy ñëw rek di def politique kese, mais di def politique, def art, def élevage, def diversité, def transport. Ku koy suivre da ngay mën a xam lu bari. Te ni ngeen ñëwee tamit, seen teewaay ci foire bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, dama amoon ay question yoo xam ne war naa la koo laaj.
Waaw.
Bëgg nañoo xam yow da ngaa présenté woon pour ci concours bi wala pour jël première, deuxième, troisième?
Waaw, maanaam concours boobu nag.
Waaw.
Dafa am ay catégorie.
Waaw.
Souvent bu fekkente ne jeune mâle yi la, catégorie bi day dem ba ay 12 mois.
Waaw.
Sama jeune mâle bii nag laa waroon dugal. Mais moom dafa xaw a ëppal tuuti. Donc génn na catégorie jeune mâle te mu ngi dugg door a dugg ci catégorie espoir. Su dee espoir nag mën nga bàyyi ba mu am 20 mois. Dafa nekk ci diggante bi nag, phase de transition.
Comprendre naa la, maanaam daal bu ma déggee dafa am catégorie yi, waaw.
Waaw, génn na ci catégorie bi te duggagul ci bee. Looloo tax duggaguñ ko, mais moom pare woon nañ pour dugal ko.
Waaw.
Mais incha Allah bëgg nañu yeneen foire yi ñëw fi ñu exposé, ñu dugal ko fa.
Yan analyse ngay def ci ki nga xamante ni nee nañ moo jël première di sëñ Moustapha Mahmadan?
Waaw.
Ak yan jàngat ngay def ci xaram mi nga xamante ne ni présenté na ko ba Yàlla def mu gagné?
Waaw, sëñ Moustapha moom sama papa la, suma xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nekk nit ku bëgg élevage.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nekk koo xamante ni vraiment yàgg nañ jaxasoo. Mais lii mu am nii vraiment jomb ko. Da ko liggéey.
Da ngaa baax, da ngaa baax.
Waaw, da ko liggéey.
Ndeysaan.
Te dama koy wax ne sax moo dama koy faral di wax, moom sama papa la, waaye nee naa ko maay sa njaatige.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax maa moom maa ko jiitu ci affaire yi tuuti rek.
Ndeysaan.
Mais dafa bëgg xar nag.
Ndeysaan.
Te xar bii nii, macha Allah, incha Allah dinañ ko dégg ci kanam sax.
Incha Allah.
Te waxoon naa ko ñu bari, nee naa leen, nee woon naa leen nañ ko sóor.
Ndeysaan, ndeysaan.
Vraiment champion dëggantaan la. Te wane na ay mensuration yu extraordinaire.
Da ngaa baax, da ngaa baax.
Yal na Yàlla sàmm ko nag, mu dund barkeel ba jëriñ élevage bi yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, incha Allah.
Kon ñu ngi lay sant.
Nga fàttali ñu waat ñu kuy turu gétt bi rek.
Waaw, bergerie Touba Daaru Karim.
Bergerie.
Waaw, waa kër sëñ Massamba Mbacke.
Ndeysaan, kon Mbacke Balla, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax.
Na joxe waat numéro bu baax bu paree.
Numéro bi nag mooy 77 420 04 51, incha Allah.
Incha Allah, bu noppee dinañ la ko
Mbacke Balla, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla def lépp.
Bi jàkkaarloog Ndiaye Diatta mu baax mi te ñoo maa lay ziare.
Maa lay delloo ziar bu wér.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Kii bi nan la tudd?
Bergerie Yaay Khady, Touba Forage Baylat.
Bergerie Yaay Khady.
Bergerie.
Bergerie.
Yaay Khady.
Yaay Khady.
Touba Forage Baylat.
Touba Forage.
Waaw, noonu la tudd.
Waa kii xar yéen noonu di dundee xar yi?
Ah, wax dëgg Yàlla de, xar yi moom métti na trop. Waaye olof dana xëcc bu teen bu dagul dëkk. Dañ passion nag moo ci bàyyi.
Xar bi moo tudd?
Bi mooy Gëm Sa Bopp.
Bi mooy Gëm Sa Bopp Tafatine. Ah, bi mooy tax sirip. Xar mi prix bi ñaata lay toll?
Non, xar bi moom jaayul nag, looloo tax.
Ndax saa daje mu ngi ko doon naatable ci prix bi ñaata lay toll?
Non, prix bi moom mooy loolu daal. Waaw.
Xar bi ban façon la, ban raasu xar la?
Xar bi moom la naan Ladoum.
Ladoum.
Waaw, moom nag bi mooy yaayam.
Ah, bi mooy yaayam.
Waaw, benn ki moo ñu ko jox, Balla Gadiaga. Waaw, di samp yow dëgg Yàlla ci xar yi. Moo ñu jox xar yi fi nekk yëpp, moo ñu ko jox. Di ko ñaanal Yàlla bu doon daal koy defee pour def ko ci élevage gi, mu def ko ni mu ko soobee.
Waay waay, yow loo fi def?
Waaw, damaa ñëw fu xool xar bi.
Yow ku ne la yow fii ñu fii dañuy jaay xar.
Day jaay xar, maa gis fii kii muy yal xar bu lay bi. Oh, kii xar bi ñëw si waa fuwaalu Mbàkke bi, xar bi mooy tabaati naan sax tul bi.
Sa bopp.
Gay sa bopp. Très bien, xar bi daal rafet.
Damay caméra.
Waaw, waa Suñu Bës TV ñëpp ñi nga xam ne waaw, waa Touba ay jàmbaar lañ. Waa Touba ñu ngi nii, ñoom ñëpp ay galmi lañ yoo xamante ne ñu ngi yal ay xal. Foire bi nga xam ne mu ngi am si Mbàkke Bawol, ku suñu président Baye Bara Dieng organisé ko, mook ay gaayam yu bëri. Te tey ku nekk xamee waa Touba yoo am jom, nañ bàyyi gaay yi xas. Ñun Touba ak Mbàkke ay jàmbaar lañ, Bawol ay booy gëm seen bopp ñoo fi ne. Très bien. Booy yéen ñëpp bu ngeen màggee, bu leen taxawaa, bu leen sax dama ngeen liggéey. Ah ouais, ngeen am lu ngeen wax am, yéen ay garmi ngeen wax leen waaw. Très bien, ñëw jaayam.
Eh bi 100 francs jënd ko nag de.
Waaw, xar bi moom 100 francs mënu ko, ma waxaalu ma sax, xamaa sama bopp.
Lu tax jëndoo?
Non, xamaa sama bopp, xar bi 100 francs mënu kaa jënd, moo tax damay léeg-léeg rek.
Xam fu ñuy dem.
Waaw.
Dañuy dem ci biir fu neex a neex.
Très bien, fële.
Fu neex a neex.
Sama waaw.
Fa lañ jëm.
Waaw.
Ajo nañ dem.
Moom wax dernier cadeau moom.
Sama dernier kàddu daal mooy lenn. Li ngeen def ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Te xam ni ca kaw ca kanam rek ngeen am.
Très bien ça.
Ñànku nag.
Jaajëf.
Nga ni bii mooy ban?
Ki mooy Cheikh Koli. Ki mooy Cheikh Koli, Cheikh Koli.
Moom fan la nekk?
Daara Jolof.
Daara Jolof bu jóge ba fii.
Waaw.
Mais lu tax yéen waa Daara Jolof ngeen di nangu sëñ Moustapha Mahamadan nekk Touba di leen gagné wala di leen a dàq yar xar?
Ah. Non, du loolu sax. Waaw, xëy na suñu élevage moo toll foofu, élevage am fu mu toll rek. Waaw, mais.
Yéen daal nangul ngeen ni daal Yàlla may na ko ci wàllu yar, sëñ Moustapha.
Waaw, vraiment Yàlla may na ko ci, may na ci éleveurs yi nga xamante ni ñoo ci yëngatu ñoom it.
Yéen ban kii ngeen jël? Ndax sëñ Moustapha moo jël fee. Yéen fan ngeen jël yéen?
Ñun am nañ meilleur deuxième jeune mâle ah. Waaw.
Félicitation, baax na, baax na.
Waaw, ok.
Yéen da ngeen di fexe ba déwén rek ngeen gañe sëñ Moustapha, sama sëriñ la waaye.
Waaw.
Ah waaye est-ce que loolu dina yomb? Ndax moom dafa sonn ci xar yi de.
Waaw, ñoo ngi liggéey de, ñoo ngi liggéey comme ni éleveurs yëpp di liggéey, te xam naa ne incha Allah suñu arrêté wul lii ñuy def, waaw, incha Allah dina mas a dem daara nag ndam li.
Waaw, ndax deux boo gis première lay bëgg a jël.
Waaw.
Yàlla na leen ko Yàlla may, waaye bu mu leen koy may boobu na fekk sëñ Moustapha daal di bàyyi ma bàyyi leen ko.
Waaw, wala mu bàyyee ko ndongoy rek. Waaw.
Waaw, amul problème, jaajëf sama waa ji. Noo tudd, noo tudd?
C'est Modou Fall, Daara Jolof.
Daara Jolof, jaajëf, jaajëf.
Du teew ñuy netaal, nee naa la kii moo maye doom en direct ci wàllum xar.
Waaw, loolu li tax nag mooy kii dama yàgg ak moom, man ak moom 2018 ba léegi maa ngi ànd ak moom. Heure bu téyee sama xar, xar mi jël première. Barke Serigne Touba Mbacke, doon nit koo xam ne nii nag dama am qualité yoo xam ne dama ko xam ci moom. Man góor laa goo xam ne nii dama bëgg samay doom. Su ma taxawee nag doomu aadama yëpp dégg ma, ma ne ko am naa ñetti doom, tànnal doom bu la ci neex, xool doom bi ma xam ne war naa mën a ànd ak moom, ma ne ko dinaa la may, dafa am fu ma ko teg. Barke Serigne Touba, bu bëggul nag du ma forcer sama doom keneen, mais bu bëggee sama doom dina sëy ak moom far force, parce que man dama koo bëgg. Barke Seexul Xadiim, sama doom bañu ko, ndax bi ma ko laajee dane ma: "Papa, koo ma may ma sëyal ko." Barke Serigne Touba Mbacke, papa, koo ma may ma sëyal ko, te moom it xam naa ne xel mën na koo yar, teguma ko lenn nag. Waaw, na mën a sëy rek. Waaw, moom na mën a sëy rek, waaw.
Ah, léeg-léeg bu ñu jógee foofu dañuy dugg ci.
Maanaam maa judd la yaayam. Yaayam maa Ibra Diagne moo ma ko joxoon. Doomu Assane la, yaay jë di doomu Xelkom. Xelkom doomu Xalaas la, Xalaas doomu Jee la, Jee doomu Président la, Président doomu Birahim la. Barke Cerno Ibra Fatin Mbakki yu maa Ibra Diagne yëkkati may ma ko. Ma teg ko ci Adams. Adams di doomu Berlusconi, Berlusconi di doomu Jili, Jili di doomu Mara, Mara di doomu Ado. Yaay Adams ma tudd ko sama aaw bi Nabu. Nabu di doomu Khalifa, Khalifa di doomu Pape Sarr, Pape Sarr Amadou Mbodj daam Amadou Gueye Birima Tyson. Barke Cerno Ibra Fatin Mbakki yu mu jur jigéen, ma jël bu jigéen boobu nag teg ko ci ki nga xam ne nii wax dëgg fa la, sama xarit, sama gaayen, sama doomu ndey moo ma ci may tëb, muy maam muy Mourtala. Mourtala nag maal bi ma ci may tëb, kooku sëtu Saalum Saalum la, ndax Seexu Saw Jee la lig Nicolas jënd teg ko ci Saalum Saalum, mu wàccee ki nga xam ne nii mooy Biladen, ñu jël Biladen teg ko ci ki nga xam ne nii mooy Càkkaaba 100% Gandi téye record fii 3 at Touba kenn mënu ko fi jëlee, mu jël Maam Mor Lo. Maam Mor Lo moom nag lañ couragé ak soxna Xadi mu wàcc Tafa Baye Fall, yaa ma gën a xam ca kanam.
Gétt gi nu mu tudd?
Waa gétt gi fii mooy bergerie Cheikh Moustapha Baye Fall, lamp série na ko ak Roqe. Waaw.
Dafa am comme ça catégorie nangam, catégorie nangam.
Waaw.
Kuñ naan sëñ Moustapha Mahamadan.
Waaw.
Catégorie bi mu nekk da cee jël première.
Waaw.
Yow ban catégorie bokkoon nga ak moom catégorie wala?
Non, bokkuñu ko, ban espoir laa daw. Fokk ñaar, moom fokk ñeent la daw. Man fokk ñaar yi man maa jël
Mais bëggoon naa nga defal ma ay jàngat moom ci xaram, ndax Yàlla def.
Non, kooku ndaanaan la, kooku ku ndaanaan ku lu fadrin la. Sëñ Moustapha ñun ñëpp moom la ñuy raw. Kooku barke Serigne Touba Mbacke, dama ne këram boo fa duggee lu mu la jox jëlal. Bu la neexee da ngay gëmm di tàpp sa loxo. Foo teg sa loxo rek bay boo nga jël, te xam ne ndaanaan la. Ñun ñëpp moom la ñuy Man bu ma sañoon ni mel laay mel. Ci ay tànkam laa nekk. Barke Serigne Bamba, kooku ko sunu sëriñ la. Kooku moo tax ñu bëgg xar. Kooku amuñu leen lu ñuy wax lu dul ñaanal ko sunu borom guddal fanam, kàttanal ko, def ko mu dund 100 ans sans problème, sans ordonnance, sans stress.
Ku am kóllëre nga.
Waaw.
Ci tay gi ma gis. Ndax kii boo ko bëggee may kee. Kee nga tudde ko kii, yow ku baax nga.
Waaw, te xoolal. Liñ ci xamul ne xoolal xar bi fi gën a rafet sama ñaareel laa ko tuddee.
Ku baax nga.
Mooy Rokhaya. Doo ma laaj ci Rokhaya, ma wax la ci Rokhaya. Waaye mën a laaj nag Rokhaya. Kii mooy sama ñaareel. Barke Serigne Touba Mbacké. Moom maa ko juddulu. Yaaye mooy champion Touba 2018. Di bébé Assou. Bébé Assou Oudé Diagne moo ma ko jox. Ñaari doomu Amadou Mbodj la ñu boole, mu jur jigéen. Ñu jël ko teg ko ci Maxtaar, Maxtaar di doomu Yaxya, Yaxya di doomu Maxtub. Barke Cerno Ibra Fatim Mbacké.
Am na ñu lay seetaan tamit.
Waaw.
Boo paree bëgg sa ñaari numéro yoo xam ne ku bëggoon ci xar yi wala mu soxla la.
Waaw.
Mu woo la, boo paree may na la.
Amul problème, amul benn problème. Ma jël ko teg ko ci ki nga xam ne nii mooy mën fiis. Mën fiis di doomu bis du ñàkk, bis du ñàkk du masha Allah Papi Dieye. Kii ndaanaan la. Man xar yi ma tudde sama jabar, boo leen xoolee sa xol day féex, parce que damaa xool li gën a rafet tuddee ko, ndax ñoom dañoo nice. Xoolal ma jéeg ji. Barke Cerno Ibra Fatim Mbacké. Waaw.
Léegi joxeel say numéro ñu tàgg.
Waaw, samay numéro.
Ñu ngi fekk koo xamante ni moom dafa bokkoon ci li nga xamante ni moo ñu indi tey. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, man la Basirou Dieng.
Waaw.
Maa leen di nuyu lu bari, di leen ziar, di wax ni maa yoroon añel bi nga xamante si moo nekkoon.
Waaw.
Box.
Xool ma, xool ma, waaw.
Moo nekkoon box sa 36.
Waaw.
Nekk bergerie Porokhane Moton.
Waaw.
Mu nekkoon añel bu doy waar. Dugaloon naa tamit seen maal. Mu nekk tamit box 36. Mooy li nga xamante si moo jël troisième.
Ah, moo jël troisième. Ban façon kii nga bokkoon yow bi sëñ Moustapha jël première wala ban nga fa bokkoon yow?
Ah waaw, man maa ngi doon daw añoo.
Añoo.
Muy seen maali moo am 12 mois.
12 mois.
Waaw.
Yow fan nga jógee, Touba wala Mbacké?
Waaw, man Touba laa dëkk nag.
Touba.
Daaru Minam.
Waaw.
Foofu noonu la seen maal bi jógee woon.
Foofu nga jógee.
Waaw, foofu la.
Ah, kon ñu ngi lay sant ta joxeel sa numéro pour ku la soxla ak yooyu.
Waaw, man nag ku ma soxla man nga maa woo 77.
Waaw.
116. 33 59. Baa nga woo ma 77 116 33 59. Baa nga woo ma 76 361 62 35.
An say xar yow?
Man samay xar moo ngi si box 34.
Waaw, baax na, jërëjëf, kontaan nañ lool waay.
Ok, merci.
Acca, mi ngi noonu, ñu ngi nii ci foire bi, yéen a ngi gis. Dafa mel ne lii booy, lii lan la?
Yeew.
Lii yow mi ñaata kilo la? Ah?
Waaye war naa ko ñeent kilo.
Day maatem du maate?
Dee du maate.
Ah, lu nekk fii, lii gis, lii gisit la wala du gisit?
Gisit la.
Eh bay, mais yéen nan ngeen di def ba am ci gisit yi nii?
Dañu ko jox.
Ah?
Dañu ko jox.
Kan comme ça yow gisit yi, yéen gisit yi noo leen ko, foo leen jëlee gisit yi?
Dañu ko jox, parkaan lañ ko jox.
Parkaan la leen ko joxe?
Waaw.
Ngeen indi ko fii?
Waaw.
Eh mbay. Ah, bi su ma ko laxasoo woon dina ma def dara?
Dee.
Ah, a ñànku, ana ñànku, ana ñànku, jëlal.
Samay numéro soxna lañ, ku bëgg na jël. Kuy woote na nga xam looy wax.
Ma ne kii de.
Ñu ngi ne waaw, kuy woote na nga xam looy wax, samay numéro jabar la.
Ah déedéet, non, bu ñu monté affaire bi dañ la koy envoyé, du ko defee nga.
Ba xam nga ne li nga def moo neex.
Waaw, mais xoolal, gis nga nag, xoolal, góor Yàlla dëgg mooy def lii. Jël say numéro soxna taf fii. Waaw, góor Yàlla koy def de. Góor gu wóoluwul sa bopp doo, góor gu wóoluwul sa bopp doo ko def, da ngay tegee boo ko defee ñu jël ko.
Xam nga lan la?
Waaw.
Bu aawo nekkee nii, ñaareel nekk ne, looy namati?
Waaye man damaa namm dara.
Xam nga gars yi nga leen a daan te léewtoo loolu, laaj ma loo tax nga leen daane.
Laa leen daane.
Xam nga ku ñëw dafa wàcc soxnaam ca këram.
Waaw.
Yow nga indi aawo, indi ñaareel, fas yéene
Li ko def mooy man chaque jour ak fu may génn. Toujours copier mais jamais égalé. Barke Cheikh Ibrahima Fall, yaa ma gën a xam ca kanam.
Naar baa ngi nii. Fon baa ngi nii. Léegi ñaan fu ma leen daa war a yëg ci gëlëm bi te damaa lagal gëlëm bi. Léegi kaa la yëg.
Da nga yëg de moom.
Fii nga jaar, fii nga jaar.
Attention boy, boy, may leen ma. Attention. Eh, ña, attention, attention. Wëral affaire.
Eh, de dugal ci biir, dugal ci biir. Yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkati sa tànk.
Ñanko bagal sa tànk. Ñanko bagal sa tànk.
Waaw, kii ngeen.
Waaw, ñu jàkkaarloo beneen boy bi nii. Ah waay, kii mooy borom boy yëpp. Waaw, yow grand, yow bi téye boy bi daa xam xanaa.
Bëy waaw, damaa xam waaw.
Ah.
Waaw.
Très bien.
Bëy ñoo leen yar.
Boy bi nu mu tudd? Bi moo xanaa moom mooy ban moom?
Kii mooy BM, ginnaaw bee golf la, bii mooy BM.
Ah, bi mooy BMW.
Waaw.
BMW. BM. Eh.
Ñang gaa yi naan bopp yi ci ginnaaw.
Booy dañoo leew ba booy dañuy luwe fii rek, bàyyi la ñuy leew fii. Ñu jaay leew.
Génne sa 100 francs bi ñu jënd ko.
Boy bi.
Génne sa 100.
Eh, wuy ma.
Yaa boy bi ñaare jël.
Eh, sëñ bi.
Waaw.
2 millions.
Ah.
2 millions.
Ii. 2 millions daa bëri. Ñu 100 francs rek, 100 francs rek.
100 francs lay jar.
Waaw. 100 francs rek lay yor. Ah. Eh, jox.
Waay lan? Waaw, doo génne 100 francs.
Ma 100 francs fii, jox ko 100 francs, na ba 100 francs bi jox. Booy bàyyi lube. Merci beaucoup. Waaw, borom boy bi nag daa war a wax. Yow yaay yel bëy yi, mbaa xont bi méttiwul?
Xont bi moom métti na trop.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais est dañ koy meñcee rek ndànk-ndànk rek. Yaa ma gën a xam.
Waaw, bëy yi daa am ay bëy yu góor ak yu jigéen yoo xam ne ñooy jur bëy yi.
Waaw.
Waaw, bëy yi maanaam fu ñu cosaanoo, ban laasu bëy la bëy bi?
Bii Pakistan lañ jógee, Pakistan.
Pakistan.
Waaw, réew naar yi.
Ndeysaan. Ah, ay Inde. Ay Inde ñoo yel bëy yi, ñoo ay Pakistan.
Lii seen prix dëggantaan lan la bëy ah?
Ay sept tuuti rek, 2 millions 500 lay jar.
Mbotay tuuti. Ñànku amoo prix ba yoo ñu génn.
Waaw, bëy bi gën a ndaw 2 millions 500.
Waxaaleel ba sax mën nañ la ko jaay. Waxaaleel rek.
Waay, bëy bi day bëgg yow. Allez, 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 allez.
Waa lii bëy la wala xar?
Kol kol kol. Kol kol.
Damay defal promo sa waay naan ma déedéet bul dem man ko kaay ci bëy.
Merci, merci.
Rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, kii moom mooy Njàmbu Diop. Waaw, moom mooy Njàmbu Diop. Nekk na xeetu picc boo xam ne bu rafet la quoi. Waaw, moom bu góor bi day firi geen bi mu rafet lool. Waaw, yii mooy jigéen ñi quoi. Waaw. Vraiment nekk na pigeon boo xam ne moom nekk na rafet pour décorer quoi. Voilà.
Booy booy, may leen ñu booy.
Voilà. Kii moom mooy, voilà, fii pigeon yu bare ci nekk. Exemple tey bii moom mooy Giritano. Waaw, bu leen ne la ci kaw ne moom mooy Gergero. Waaw, kii lawar la.
Fii daal jàpp na ni xëti.
Waaw, fii daal moom macha Allah, moom xëti moo bëgg daal. Monde yaa ngi fi biir.
Tey ana xëti yi nga xamante ne ay 50 000 la ni jaay, am na fi paire?
Waaw, ëpp na 50 000. Ëpp na 50 000. Fii nii lu mu gàtt gàtt fi mu toll mi ngi jël 150 000.
Paire bi.
Bii nii, paire bii nii rek. Waaw, 150 000 jëm ba yooyu la jar. Waaw, xeet yi bare ngi fi, bare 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 bare. Ñu ngi fi nii, waaw. Voilà. Kii nii Gergero la. Waaw, paire bi moom tamit mi ngi jël 100 000 ba 80 000, 180 ba 100 000. Waaw, kii ba tey maalo Giritano la. Comme bi ma la waxoon fee rek, waaw. Kii Pamorame la. Waaw, jeune mâle Pamorame la. Waaw, kii mooy coussin. Xeetu ginaar bi naan coussin quoi. Waaw, moom moo nekk nii.
Xanaa sa kër.
Waaw.
Lii fa la nekk, bi ngay ñëw da nga koo yëkkati rek.
Non, lii benn association la boo xam ne nii diggante Mbàkke Touba ñoo ko bokk. Maanaam station la, moom mooy association Ablikitir de Walaay. Waaw, ñun ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk da ngay indi si lenn sa kër ñu boole teg. Waaw, mais kenn moomu ko quoi.
Kenn moomu ko.
Kenn moomu ko. Waaw, indi ko. Maanaam association la boo xam ne ñëpp quoi. Waaw, yi moom mooy voyageurs yi quoi. Voyageurs athlètes yi moom yi ni course quoi. Ñoom ñoo nekk noonu. Voilà. Kii mooy crevette chinois. Crevette chinois ñoo nekk noonu quoi. Waaw. Kii ba tey seen cousin la, mooy cousin yene ay doomam quoi moo nekk noonu. Voilà, kii moom mooy Brahman. Waaw, Brahman. Kii mooy Wyandotte. Moom xeetu ginaar la boo xamante ni ci niveau yi la bokk quoi. Moom Wyandotte. Kii mooy boulon sexy. Waaw, moom la.
Yii di ay xëti la.
Waaw, yi ba tey yii lépp rek ci xët yi la bokk. Kii moom mooy monde. Monde.
Bii moom mooy yu seer yi.
Waaw, bii moom mooy jar paire 250 000 ba 300 000.
Paire bi.
Waaw, paire bi, waaw, mooy mondo.
Kon ku naan xëti seerut dafa xamul.
Ah, yombul de. Ba tey ñoo nekk ne ba tey Giritano yeeg kii ñoo nekk noonu quoi. Waaw. Kii moom mooy Kilbitan. Waaw, kii Texan la quoi. Waaw, kii Kilbitan la, Kilbitan. Waaw. Ba tey kii Orpington. Waaw, ginaar la, Orpington la quoi. Waaw, kii lawar la. Waaw. Kii ay kaay la quoi. Mais dafa am benn liggéey boo xam ne fii dama bëgg ñu def ab teewlu quoi, kii. Ndaxte pigeon bële, pigeon mooy xëtiroon yi. Xëtiroon la, ñoom lañ jël boole ko ak voyageur. Mu nekk liggéey boo xam ne lu jafe la. Ba ñoom ñoo jur doom yi.
Am xëtiroon ci boppam ngeen jël.
Maam xëtiroon ca man, waaw, bu jigéen.
Jël bu góorum xëti.
Jël ko bu baax. Xëtiroon la quoi. Mooy yi ne ci àll bi.
Loolu kéemaane na.
Waaw, gis nga ñu jël ko boole ko ak voyageur ne.
Ñoom dinañ sëy, dinañ xam meenante.
Waaw, ñoo jur doom yi nii.
Ah, lii de preuve.
Ñoo jur doom yooyu.
Gis naa ko, macha Allah, macha Allah. Léegi da ngay joxe sa numéro yoo xam ku leen bëgg a jot.
Waaw, ASS moom bëgg nañ képp koo xamante ni rek bëgg nga cee bokk, mën ngaa jël numéro bi nga woot, ndaxte bëgg nañ diggante Mbàkke ak foo ne Sénégal rek, foo ne Sénégal rek bëgg nañ nga bokk ci. Waaw, 76 la, 348 43 85. Waaw, man maay président de organisation bi. Ba ma ci wooyee rek, incha Allah, loo bëgg rek, moo xam ngay jënd, moo xam ngay jaay, wala nga bëgg a bokk ci ASS bi, ba ma ci woowee ci numéro, incha Allah dinaa ci leeral lépp bu soobee Yàlla. Macha Allah, di leen sant, di leen gërëm. Comme ni ma ko bëggee, bëgg na ASS moom képp ku ci nekk rek nga ñëw bokk ci, incha Allah.